Ndax dëkk bu mel ne Sénégal ak li fi président jot a liggéey, man des fois dama ne président dama ko yërëm, ndax est-ce que ñi nekk ak ñoom ci gouvernement bi ñoo ngi koy dimbale? Ndax réalisation yi mu def, yu mel ne PUDC, yu mel ne PUMA et j'en passe, lu mel ne bourse de sécurité familiale, ñu xëy ñu ne il y a 6 millions de Sénégalais pauvres. Booy xool nag Ahmed, dëkk bi dafa métti, dund gi cher na Ahmed. Booy xool tey diwlin mooy doon jar 18 000, tey lu muy jar 23 000. Ciment lu mu doon jar 65 000, man laa ko jëndee woon, léegi moo ngi jar 73 000.
Kon yow d'accord nga ni dund gi dafa seer?
Mais dafa cher Ahmed, man sénégalais laa di comme ñëpp.
Ak li ngay bokk ci ñoom yëpp.
Ma ne man je suis sénégalais, di dund li gars yi di dund comme les autres sénégalais. Kon nag man li may ñaan son excellence le président Macky Sall, mu bàyyi xel sénégalais bu baax, wàññi dund gi. Courant dafa cher, dafa yokk. Ndax da ngay jël exemple, boo defaan woyofal 50 000 di nga am presque 500 ay kilowatts, léegi tu as 400 et quelques. Ndox dafa cher, diwlin dafa cher, ak leneen ak leneen. Kon nag président Macky Sall, yërmaane gi mu am, maa ngi koy ñaan mu gën koo accentuer ci sénégalais yi, ndax sénégalais yi sont fatigués am kii Ahmed. Sonn nañ trop ci dund gi, gis nañ ne dund gi métti na. Ndax ANSD bu demee ba génne 6 millions de pauvres, dama ne kon y a problème. Te effort yi président def yépp, da ngay gis ne tey gouvernement bi jàppale wuñ ko, ndax buñ ko jàppale woon liggéey li nga xam ne mooy la vision tracée par le président Macky Sall, kon duñu yegg si fii. Mais président mu ngi jéem ci réew mi, am na yéene ci réew mi, waaye ñi mu nekkal dañ koy seetaan, te dama ko yërëm, il est seul.
Il est seul.
Waaw, il est seul.
Ah, mais yéen lan ngeen di jëriñ? Yow miy conseiller nga, am na ay ministre, Am na ay chargé de mission.
Ñun ñoo ngi jéem. Ñun ñoo ngi jéem. Ma ne xam nga ñun ñoo ngi jéem ci li ñu mën, ndax man tey fa ma dëkk ci Kaolack, boo demee jël sa micro ak sa caméra laaj leen Babacar Lo Ndiaye li mu amal njëriñ ci askan bi, dinañ la ah kii kat lekkul dara bàyyi ñu ci maanaam moyens yi mu am, faible moyens yi mu am, moo ngi jàppale waa koñom. Ndax récemment week-end bi passé ñun def nañ fa ay action sociale yoo xam ne dem nañ fekk ñi nga xam ne dañoo nekk ci mbënd mi, nekk ci ay jafe-jafe, ñu jël suñuy propre moyen génn leen ci ndox mi, jël presque plus de 20 camions ak i gravats, indi suñuy râteau ak suñuy pelle, jàppale leen, def assainissement ba dëkk ba set. Bañ jógee jalañ gi nga xam ne ñun fa lañ dëkk, dañu koo def Medina Baye. Kon ñun ñoo ngi jéem, ñoo ngi jàppale président Macky Sall ci li ñu mën, waaye gouvernement bi, ministres yi ak directeurs généraux yi dañoo war a gën a góorgóorlu ci liggéey bi, ndax liggéey bi dafa des am.
Mais loolu ci kan la? Du ci président de la République?
Waaw, xam nga président, lui, il trace une vision, il définit la politique de la nation, mais c'est aux ministres et aux directeurs généraux d'exécuter la vision du président Macky Sall.
Mais ñàkk premier ministre bi tam xam est-ce que indiwul tam?
Man de bu ma sañoon président Macky Sall indiwaat premier ministre.
Ah bon?
Waaw, loolu laa koy ñaan, na ko indiwaat, ndax ab dëkk dafa war am premier ministre, ndax gis nañ ne jafe-jafe yu bëri ñàkk premier ministre aussi indi na ko. Te sénégalais yi li ñu wax mooy buñ sañoon mu indiwaat premier ministre, ndax doon na loo xam ne tampon la ci entre moom ak sénégalais yi, te dina nekk loo xam ne dina ko woyofal liggéey bi. Loolu daal gis naa ne lu am njëriñ la. Waaye pour dire vrai Ahmed, dund gi cher na, sénégalais yi sonn nañ. Président maa ngi koy ñaan ci sa plateau bi di ko wax ne man sa rak Babacar Lo Ndiaye maa lay ñaan li laay war a soli nga wàññi dund gi.
Mais est-ce que yow lii ngay wax ni dina neex waa APR yi?
Mais man APR laa bokk di.
Waa xam naa loolu, mais dañ naan.
Da nga bëgg a génne APR?
Déet, mënu ma la fa génne.
Fa laa bokk.
Waaw non, xam naa
Maa ngi jàppale président Macky Sall, mooy sama leader.
Non, le fait que yow nga reconnaître ne dund gi dafa seer, dund gi dafa metti nii.
Mais man may sénégalais yor nekk borom kër di joxe dépense, bidon diwlin 20 litres maa ngi ko doon jëndee 18 000, léegi 25 000 la sama jabar di ko jëndee. Man dund gi seer gi daf ma impacté di, man may sénégalais comme ñëpp.
Mais solidarité gouvernementale lañ wax.
Waaw, Mais nag gis nga Ahmed.
nekk conseil président de la République. Waaw.
Ahmed, ñun président dañ koo bëgg. Ba ñuy ànd ak moom boobu amul nguur, ba ñuy ànd ak moom lii yëpp amutoon. Kon nag nit boo ko bëggee ci sa xol, yéene ko jàmm, da nga koy wax li nga xam ne mooy njëriñam. Ñun njëriñam rek lañ ko yéene, ndax information yi ñuy wax président Macky Sall, ah loolu je crois que ne c'est pas la bonne information.
Mais est-ce que ci télé bi nga ko war a waxee?
Waaw, mais xam nga président Macky Sall nit la koo xam ne ku am compréhension la. Xam ne ne ñun defar rek moo ñu tax a jóg. Te it yéeneem ju rafet ci réew mi bëgg koo jàppale moo tax rek maanaam mbir yi looloo tax ñuy wax suñu opinion. Yoon la aussi ñu wax lu ñu xalaat ci réew mi.
Ok, léegi ñu des ci wàllum dund gu seer googu ba léegi. Gis nañu nag ay taxes yoo xam ne lalli nañ ko, nee nañu gouvernement bi ci boppam lu tolloog 40 milliards ak juróom-ñaar daanaka sax nangu na koo perte entre guillemets pour rek dund gi yombaat, suukar seeg yooyu noonu. Loolu tamit nan nga ko gisee? Est-ce que jëloon nañ matukaay yi war lii? Est-ce que waruñu ko woon def bu yàgg?
Waaw, xam nga gouverner c'est prévoir, penser en homme d'action et agir en un homme de pensée. C'est ça un leader. Ndax président Macky Sall tey loolu mu def effort la, ñoo ngi ko ciy félicité. Waaye day dama ne sénégalais yi ñoo ma yóbbante, rawatina Kaolack gi ma jógee, nee nañ mu gën a wàññiwaat ndax affaire bi dafa métti. Ahmed, nee naa la tonne ciment moo ngi doon jar 65 000. Man récemment maa ngi ko jëndee 70 000 ba 72 000. Kon dëkk bi nañ waxante dëgg. Bien vrai que président mu ngi jéem ci réew mi, waaye nag ah na gën a wàññi ndax dund gi métti na lool. Waaw, métti na trop.
Dund gi metti na.
Moo ngi jéem nag, waaye ñi nga xam ne ñooy ministre mi aussi war nañ ko jàppale ci liggéey bi, ndax vraiment dama gis ne daal am na ay retard, am na ay manquement yu baree bare yoo xam ne warul woon mën a am, waaw.
Yow daal dafa mel ni daal ministres yi ak directeurs généraux yi daal dafa mel ni da nga leen a ŋànkal.
Mais seen liggéey dafa des. Dañoo jàppale Macky.
Jàppale wuñ Macky.
Jàppale wuñ ko.
Ah, comment ça?
Mais c'est le président qui fait tout. Ñoom defuñ dara. Seen liggéey maanaam ñoom seen ministère yi ñu leen dénk, au lieu que ñu satisfaire la demande des Sénégalais, mais seen bopp la ñuy satisfaire.
Comment?
Loolu mooy dëgg.
Nu ñuy satisfaire seen bopp?
Mais au lieu que ñu nekkal fi askan bi, seen bopp lañ fi nekkal. Ñoo ngi xool ñoom seen maanaam carrière après Macky.
Ah bon?
Waaw, ci loolu lañ nekk.
Seen carrière après Macky.
Nekkuñ ci askan bi. Loo tax ma ne man damaa yërëm président, ndax yéene gu mu am ci réew mi ak maanaam vision gu mu am pour jëlee Sénégal ci point A yóbbu ko ci point B. Gis nañ ne ñii nga xam ne tey ñoom la fi teg, ah liggéey bi des na nag. Te ñun nag dañ ko koy wax, ndax ànduñoo ak moom di ko nax. Réussite am lañ bëgg, dañ koo bëgg te Yàlla tax ñu ànd ak moom démb ba mu yorulee nguur. Kon nag nit booy ànd ak moom Ahmed, mais bul ko jay. Te it Ahmed, fi Yàllaa fi nekk, booy dee waxal dëgg te Yàlla tax, buñ lay rey it waxal dëgg te Yàlla tax, nga xam ne yow def nga sa mission. Loolu daal laa amoon ne dinaa ko wax ci wàllu dund gi, di wax ne daal.
Ana allié?
Mais alliés yi, ah laaj naa la ko, yow gis nga leen. Est-ce que gis nga alliés yi génn défendre Macky Sall? Ñoom ñëpp dañ ne tekk. Pourquoi? Nit kay boo nekkee ak moom, ñu jël lépp jox la, ah gouverner ensemble, loolu lañ wax.
Waaw.
Léegi kay yow bu ñu gouverner ensemble da nga war a am solidarité. Mais gis nañ ne tey président Macky Sall maanaam daa mel ne gars yi dañoo rasu, ñëpp ne tekk, kenn jàppale wu ko, ñëpp ne tekk.
Muy parti bi muy allié yi wala allié yi kese?
Ma ne ñoom ñëpp ñoo ne tekk laa la wax. Benno Bokk Yaakaar gisuñ leen au devant de la scène ñu jàppale président Macky Sall. Loolu mooy dëgg. Nit boo ko bëggee ci sa xol yéene ko jàmm, da nga koy wax li nga xam ne mooy njëriñam. Ñun njëriñam rek lañ ko yéene, ndax information yi ñuy wax président Macky Sall, ah loolu je crois que ne c'est pas la bonne information. Le président di ko défendre